Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum, yéen a ngi ànd ak Sista Ndeya, ñu ñëw fii ci festival des enfants du Bawol. Ren nekk troisième édition bi, ñu ñëw fi war a ànd ak yéen ñu xool population Diourbel naka lañ ko dundee. Sama caméraman topp ma ñu dem. Dama bëggoon a xam naka nga dundee festival bi, ba xam yéen a ngi koy sentir bu baax wala.
Waa, ñoo ngi koy sentir bu baax kay.
La moo la ci gën a neex?
Ñu jeu yi moo ma si gën a neex, surtout jeu yi ñu ëff nii moo ma si gën a neex ak ñoo gaañ ñi.
Kon daal bëgg nga chaque année Diaw Bass di leen defaraatal même fête bi.
Waaw.
Léegi lan ngay wax?
Damay wax sama yaay yàlla ma am xaalis mun ma fee indaat fii beneen yoon.
Ah, tudd? Koddu. Lan moo leen di fii? Jouer. Ma jouer moo la gën a neex. Binta, tey ñoo ngi nii ñëw ci festival bi, ñu fekk la fi, bëggoon a xam la moo nekkoon si teewaay ak naka nga gisee festival bi.
Ah, festival bi daal macha allah, ndax daal indi nañ daal pour xale yi mën a bégee, yaa ma gën a xam, ndax lii dafay manqué woon, mais instant yi moom macha allah damaa indi woon sama benn taabu góor bi pour mu ñëw fosi.
Kon yéen mag ñi daal yéen a ngi koy sentir tamit.
Waaw, ñoo koy sant bu baax ak ñun mag ñi ñoo ngi si gisaale suñu bopp, yaa ma gën a xam.
Noo tudd?
Laay.
Noo tudd? Laay. Laay, naka nga gisee fête bi tey?
Ne ko neex na.
Am nañ jàmm, gis nañ ko ni tey yow yaa nekk fii nii di fi gérer li nga xam ne moo nekk xale yi, ñu lay laaj yéen jafe-jafe nga fi am.
Waa, nuyu naa leen, ziar naa leen, di leen wax ngeen dal ak jàmm ak salaam. Mais boo bëggee dégg dëgg rek, métti rek la def barki Serigne Touba. Mais nag amul problème, ndax ñoom ñoo tax ñuy sonn. Xam nga ku nekk parent nga, maanaam boo xamee ne yaa ngi sa kër yor say doom rek, boo ñëwee fii day oyof ci yow ba lu nekk rek di nga ko mën a gérer. Dinañ fi dégg lu ne nag, mais ñun liggéey rek moo ñu tax a jóg ak jàppale xale yi, loolu kese la. Mais ndax wax dëgg yàlla dara méttiwul, ambiance bi moo ñu jaral lu nekk, te Jurbel moo ñu jaral lu nekk, moo tax ñu ñëw di sonn fii. Mais ñi ngi sant Diaw Bass bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal lu mu mën ren ren yaa na ko mën ay déwén ci barke Sëñ Fallou. Kontaan nañ ñun ñëpp car macha allah, dëgg yàlla suñ xol sedd na, yaa na jëm kanam.
Ñu lay laaj naka nga gisee innovation yi, vu que ni année yi passe dañ leen doon gis ngeen di dem buntu poste, ren ngeen ñëw fii nii, te tamit boo gisee que ni ren moo ëpp ampleur, ñu lay laaj naka ngeen ko dundee.
Waa, buntu poste nag bi mu liggéey bi travaux bi mu arrêté na, xawoon nañu am benn doute tuuti ndax nu ñuy def ba gérer ba xam fii dinañ fi xajam déet. Mais macha allah, wax dëgg yàlla moom dégg jaam yéen a ko gisal seen bopp, tout est impec wax dëgg yàlla.
Sa mot de la fin lan la?
Sama mot de la fin daal mooy sant ak gërëm, ñaan yàlla mu may ñu ñu fekkee at yu bëri ci bàkk Sëñ Fallou, at bu ñëw rek dàkk bi passé ci bàkk Sëñ Fallou. Maa ngi leen di jërëjëfal bu baax.
Noo tudd?
Sëñ Saliou.
Doo ko baax.
Sëñ Saliou.
Sëñ Saliou. Naka nga gisee fête bi?
Neex.
La moo la ci gën a neex?
Jeu.
Jeu yi moo la ci gën a neex. Ah.
Ak génn bi nii guddi gi.
Xaa ñuy jox sa jumelle bi mu wax. Na nga def, noo tudd?
Man Mame Bousso.
Mame Bousso.
Waaw.
Naka nga gisee fête bi?
Neex.
Neex na.
Waaw.
Ah. La moo ci gën a neex?
Sëy bi.
Jeu yi.
Waaw.
Ban jeu? Ah.
Njogaan.
Njogaan. Ah, nee na Njogaan moo ko ci gën a neex. Yow nag?
Fallou.
Sëñ Fallou. Ah, da ngaa ñëwoon ci fête bi. Naka nga gisee fête bi?
Neex.
Ah?
Neex.
Neex. La moo ci gën a neex?
Njogaan.
Njogaan. Yow tamit Njogaan moo la ci gën a neex. Ah, merci. Tey nga daal di ànd ak xale yi, ñu bëggoon a xam tey naka nga gisee festival bi.
Festival bi neex na trop macha allah, parce que xale yi lii rek lañ am ci fête bi, ñu génn fo ree, te lii dañ koy namm trop ndax xale yi événement bii rek la ñuy génn ndeysaan, bu dul lool duñ génn. Kon ñu ngi kontaan ci bu baax ci jeu bi, di kontaan ci événement bi macha allah daal, kontaan nañ trop trop.
Sa mot de la fin lan ngay wax Diaw Bache?
Diaw Bache ca kaw ca kanam, ndax ba muy def lii booba lii du tey daal, barke yonent bi yàgg na koo def, ñu ko daan defee ci wetu poste bi foofu noonu macha allah. Ñu ngi koy ñaanal ci kaw ci kanam ci barke Sidna Muhammad, ndax moom kenn du moom ci Diourbel. Barke yéen dañ koy ñaanal rek mu dund ba moom réew mi, ndax moom dina ko moom, ndax day développé réew te dafay maanaam daal moom macha allah daal ci réew mi, waaw mën naa bàyyi xel daal.
Salut Miss, naka mu noo tudd?
Daaro Mbuub.
Daaro, te gis nañ la tey ci festival bi nga ànd ak sa yaay, ñu lay laaj naka nga gisee fête bi.
Ah, neex rek, Kontaan na, mbégte ànd ak mbégte, waaw.
Yaa ngi koy yëg bu baax.
Maa ngi koy yëg.
Ah, di leen jaajëfal bu baax. Tey nag li lañ leen indiloon ci festival des enfants. Tey waxtaan nañu ak xale yi, waxtaan nañ tamit aussi seen parents yi ak ñi nga xam ne tamit aussi ñoo organisé. Wax nañ naka lañ dundee festival bi. Ñu leen di jox di daje ba suba.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.